شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
يا كتاب الكريم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وخير خديمه وسلم. Mbokk mi, yow miy déglu waxtaan wi, noo ngi sàkku ci yow nga julli ci ngën gi mbindéef, donte da ngay wax sallallahu ala Muhammadin bala nga wéer. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Tombub tey bi nag ak soññee la ci ñu gën a fonk jaamu Yàlla bu baax a baax. Mbokk yi, sunu Borom subhanahu wa taala danoo sàkk nu doon ay jaamam, mu moom nu te bokk nu kenn, te am ci nun sañ-sañu lu ko neex def nu, te kenn du ne ko lu tax. Laa yusalu amma yafalu wa hum yusaluun. Mu sàkk àdduna muy lu ñàkk solo lool fa moom, ba boo ko peese woon ak laafu yoo, laafu yow mooy gën a dis àdduna fa sunu Borom subhanahu wa taala. Mu wàcce ñu fi ngir ñu jaamu ko rekk te bañ ko booleeg dara. Mu sàkk àllaaxira muy kër goo xam ne fa lañuy mujj gannaaw bu àdduna mii raafee jeex tàkk, te dootuñu fa jóg ba faw moom àllaaxira. Àdduna day jeex, àllaaxira moom rekk ay sax. Kon ñoom ñaar, àdduna ak àllaaxira, ñaari gaay lañ yu sofaanoo yoo xam ne koo ci topp ka ca des mere la. Sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax: addunya wal axiratu darrataani, in ardayta ixdaahuma asxatta alayka al uxra. Waaye ki nu bind, bind leen ñoom ñaar, muy sunu Borom subhanahu wa taala, te xam li gën ci nun, moo nu xemmem loo àllaaxira, dëddu loonu àdduna. Waaye bu la àllaaxira gënalee, nga tànn ko, di topp Yàlla ci sàkku ko ak wan gannaaw àdduna mu bañ laa yitteel, sunu Borom dina la boole ci tànneefam yi, te dinga jot ci àllaaxira mi nga doon sàkku, te mooy aljana ak dëkkaaleeg sunu Borom subhanahu wa taala. Te sunu Borom dalay tàggatal àdduna mi nga wonoon ginnaaw, muy wéy ci say waaw, te sa cër ci moom dina la dikkal te doo ci sonn, ndax Yàlla ko bind moom àdduna, te ci ndigalam lay wéy. Bu fekkee àdduna la yitteel nag, nga won gannaaw àllaaxira, maanaam defoo dara lu la fay jariñ, sun Boroom dalay jéppi, te bu ëllëgee yaay gën a perte ci nit ñi. Te àdduna mi nga topp doo ci am mukk li nga bëgg, ngir Yàlla dala koy jafeelal, guddal say mébét, sonal la ci sàkku gi ngir lim la jéppi. Ni ko sallallahu alayhi wa sallam dëggale: inna Allaha yu'ti dunya ala niyati al axira wala yu'ti al axirata ala niyati dunya. Minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al axirata. Subhanahu wa taala nee na am na ñoo xam ne àdduna rekk moo leen yitteel, ñu di ko sàkku. Am na ñoo xam ne tamit àllaaxira rekk moo leen yitteel, ñu di ko sàkku. Kon mën ngaa natt sa bopp ba xam foo bokk ci ñaari xaaj yooyu. Xamal ne ñaari xaaj yooyu nag, bu yomal xiyaame, ñaari xaaj lañuy doonaat, ni ko subhanahu wa taala waxe: fariqun fil jannati wa fariqun fi sair. Xaaj boo xam ne Bu ëllëgee seenu taxawaay dina metti lool te gudd ngir xisaab mu yàgg ci bés boo xam ne dina gudde ne 50,000 ci sunuy at. Te seen kër ñoom xaaj boobu sawara lay doon. Ak xaaj boo xam ne ci keruk aras lañuy seeloo, ni ko sallallahu alayhi wa sallam waxe: innakum takunuuna yowma alqiyamati fi dilli al arshi aakifuun ala almawaidi alayha ataayibu altaam walfawaakihu walshuhadu abyad min althalj. Bu yowma alqiyaama ca keruk aras lañuy nekk tiim ñam ya gën a neex ci ñam yi di xéewlu. Fekk nag am na ñoo xam ne ña ngay waaja deeku tàngoor ak di lab ca seenu ñaq ngir jant bi ñu xëcc ba mu jege bopp yi. Ñoom nag xaaj boobi xaajum ñaareel bi ñu toog di bànneexu ca seddaayu keroog aras ak xéewal yeleen fa sun borom subhaanahu wa taala taajal, ba noppi nag ñuy xool seeni kër ci àjjana ba keroog xisaabum jaam ñi pare ñu dal di dugg àjjana. Ni ko sallallahu alayhi wa sallam waxee: wa yanzuruuna manazilahum fi ljannati xatta ida fariga min xisaabi alxalqi daxalu ljannata. Dara mayu leen ko nag lu dul wan gannaaw àdduna, topp seen borom, di bàyyi xel bés bii. Borom xisaab mu yàgg mi nag ak jafe-jafe yi ak toroxte gi ak gàcce gi dara yóbbewu leen ko lu dul soxlawoo àdduna, wan gannaaw àllaaxira, fàtte bés bii ak fa ñuy mujj. Kon bala laa kenn yërëm, yërëmal sa bopp njëkk, te bëgg sa bopp, te tànn xaaj bi gën ci ñaari xaaj yooyu, muy ñi won gannaaw àdduna, jublu seen borom, di bàyyi xel àllaaxira ak ya fay xew, te nga teg alquran ak sunnas Mustafa sallallahu alayhi wa sallam fi sa kanam, di dëppale sa jëf ak ñoom. Wa ma aateekum rasulu fa xuduuhu wa ma naheekum anhu fantahu wattaqu llaha wala tattabici alhawa fa yudillaka an sabilillah. Lii ci la mucc nekk, te lii mooy jikkoy ku nam ma àgg ca Yàlla, te mooy muridullah. Ne muridullah nag mooy bépp jullit boo xam ne Yàlla rekk la yitteel, Yàlla rekk ngay xeeñtu, Yàlla rekk nga namm, Yàlla ci Yàlla rekk nga bëgg a àgg, ngërëmam rekk ngay sàkku. Moo xam nga bokk ci yoonu Cheikhuna al Xadim, wala nga bokk ci yoonu Cheikh Abdul Xaadir al Jilaani, wala nga bokk ci yoonu Cheikh Ahmed Tijani, wala nga bokk ci yoonu Cheikh Abul Hasan al Chadali. Ndax ahlu tasawuf ñoom ñëpp seeni taalibe muridullah lañ leen daa wooye. Ñooñu ñëpp boo demee ci seeni téere loola nga cay fekk, muridullah moom la ñuy wooye seeni taalibe. Nga ñëw Cheikh Abdul Wahab al Sha'rani ay téereem loola nga cay fekk. Nikib sëriñam tamit Cheikh Ali al Xawaas ay téereem tamit loola nga cay fekk. Kon loolu wane na muridullahi moom rekk a fi nekk, mooy ki nga xam ne rekk Yàlla rekk a ko yitteel. Yow mbokk mi déglu waxtaan wi, noo ngi sàkku ci yow nga julli ci ngën gi mindeef sallallahu alayhi wa sallam, donte danga naan sallallahu ala Muhammadin. Allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin annabiyi al ummiyi wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi wa sallim. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.